Waaw Jimaan, loolu damay sawar ci tontu si, parce que man ku ne ku ma xam ku nekk si bëre nga ma xamee. Man ñaanu man xam nga sama ma jàpp naa ne sama morom bu taxaw suma kanam rek dama lay avancer jàll. Bébé Ñàkk man xam nga keroog dañ ko invité rajo, mu toog wax wax boo xamante ni du wax sportif, toog si rajo bi di wax ne Ulku liggéeyul nangam sangam. Mbër ak loo ko mënti def tamit da nga koy nangu lim doon quoi. Man loolu laa gëm, loolu mooy àdduna. Lii làmb la rek, bu jeexee jeex na. Billaahi, Bébé Ñàkk maa ko dàq bëre, maa ko ëpp doole 100 000 yoon. Billaahi wallaahi talaahi. Te bi maa ngi moom bi ñu jàppantee bi may def rotation bi, teewuma si ngembam de, si ndombo yi takkoon si ndigam bi laa téye. Mais su ma téewoon si ngembam dama koy defar, damay tourné ak moom ba mu tëddal boppam, ma bàyyi ko. Billaahi wallaahi talaahi. Mais nag lamb la quoi, mais arbitre bi nag dafa yàq suma lamb. Arbitre bi yàqoon suma lamb trop, parce que loolu neexuma, métti na ma trop, parce que mënoo ànd ak sa waa koñ ñu jàppale la, xam nga, nga mobiliser ñëpp ñëw. Billaahi wallaahi talaay, nga ñëw ñu yàq sa lamb si lu duwul dara. Xam nga tamit neexul. Man dama dem biir lamb yi ko seetlu dëgg, dafa dem benn instant man nekkatuma sax si lamb ji. Waaw, di après man sax si biir lamb ji la wala ay amateur si boppam, ay amateur ñoo ñëw ne ma dama nga dugal recours, ñoo xam ne xaw ma leen ba si am ku ñëw nar a yëkkati 25 000 am jox ma ko pour ma dem dugal recours. Billaahi wallaahi talaahi. Après ci la gars yi dem dugal recours bi. Après ci lañ ma woo ne ma recours bi génn na, jàpp na affaire yi mooy loolu noonu. Mais waaw, man lañ jox victoire, mais maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Man li sama kanam jàpp naa moo gën a métti sax lii. Man Jimaan bëreeguma si stade bi, billaahi bëreeguma, parce que man dama bëgg am mbër boo xam ne mbër bu bëri seytaane, boo xam ne day bëre may bëre si ñaari action yëpp, parce que benn bi da bu njëkk bi quatre appuis la def, mais benn bi dafa daanu ba xalangu. Waaw.
Kon ñaari yoon daanu na ko ci biir.
Ñaari yoon laa ko daan. Ñaari yoon laa ko daan, billaahi dama ko daan ba mooy loolu noonu. Non, damay feet sama victoire, man damay feet sama victoire de. Man sama waa koñ, man keroog rek bi ma ñibbee comme maa daan, parce que Seydina Mohamed, keroog sama koñ dafa fees tepp. Billaahi wallaahi talaahi, damay feet sama victoire, di ñaanal Petit Belende Yàlla may ko ndam. Xam nga, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam, sama xol laa ko tibbee, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam bu rëy. Waaw, léegi ñoo am victoire Jimaan. Waaw, Ulku, man Ulku maa daan Bébé Ñàkk, GNG jox nañ ma sama victoire. Jimaan, ma xamal la benn affaire de, Bébé Ñàkk gars yi mu àndaloon nag amical bu ngoloj ak ñàkk jariñu ñooñu noonu, jour boobu bu ñu sumee koon ci géew bi sax dama leen daan. Billaahi wallaahi wa taalaahi, sama mën-mën du question que dama rëy lamiñ de, sama mën-mën la. Man dama mën bëri Jimaan, billaahi wallaahi talaahi. Di sant nag Jimaan, di sant nag sama waa koñ. Maa ngi sant sama waa koñ, di ko waxaat, maa leen di santaat, jàppale nañ ma, seetaanuñ ma benn ko xool keroog stade bi nga xam ne seetaanuñ ma. Xam nga, di ñaalu tamit benn affaire. Xam nga keroog ñëw sama supporter 4 heures lañ dagg bee, nangu ñu dugg si stade bi, ñu leen xaar leen police yi ñëw, loolu naay sut. Yaa ngi dégg, nañ bàyyi loolu noonu, xam nga, voilà, nañ bàyyi loolu noonu, loolu neexuma. Man bu ma sañoon booy bu ñu duggee stade, bu ñuy dagg bee, dañoo normalement dañu leen war a bàyyi déggee, parce que ay 10 heures laa woote ne bee lañ bëgg, ñu ne ñu bee commencé guñ jaay. Loolu fan la am ci lambu? Yow lambu town, lambu ji balaa des une semaine gars yi ngi jaay bee yi, une semaine gars yi dañuy jaay bee, mais nga bàyyi ba jour lambu nga ne commencé gu ma jaay bee, saa tamit loolu naayisul.